International. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay nuyu. Naka suba si?
Alhamdulilah.
Naka yitte yeeg yitte yi?
Yitte si rek, sinon namoon nañ la.
Ni coono màggal gi ba léegi.
Waaw, ba tey bàyyiwuñu.
Yaram bi xaw a Nagam.
nagam.
Waaw.
Xam nga charrette yi.
Waaw.
Ak suuf si. Maanaam ak ndox mi.
Ndox mi ak naaj wi.
Quoi, ak naaj bi.
Waaw.
Waaw, ak taw bi.
Mais noonu la.
Yooyu boo ko boolee daal day jur grippe.
Waaw.
Moo tax daal grippe bi ñu xaw a sonal rek.
Ma ngoog, Yàlla def ci tan ak.
Mais xéwal rek.
Am na ci solo.
Xéwal, xéwal li nga xéwal.
Xéwal yokkute Waaw, wér a dégg.
la bokk nag. Day wane ne day wane ne Yàlla fàtte wuñu ko.
wér ak Aha kañ, aha kañ, am na ci solo, am na ci solo. Xam naa ne li askan wi fàttewul ci jamono ji mooy li xew ci Benno. Candidature ba mujjee na am ci anam yoo xamante ne xëy na am na ñu ko njortoon, am ñu ci jàppoon ne mun naa demee neneen. Amadou Ba mi Benno tànn ngir mu doon seen candidat ci élection présidentielle yi ñu jëm, noo ko gisee, noo ko jàngatee, tànneef gekk na mu doxee?
Waaw, d'abord damay wax d'abord ci réunion bi nga xam ne woote woon nañ ko keroog palais présidence. Laataa ma ñëw ci candidature Benno Bokk Yaakaar bi nga xam moom lañ tànn.
Ca palais ba la ñu defee ndaje.
Damay wax d'abord ci forme bi. Xam nga coalition Benno Bokk Yaakaar, Abdoulaye, entité politique la.
Waaw.
Kon bu fekkente ne coalition Benno Bokk Yaakaar ñuy dem bay wax seen réunion politique, ay li yéwén li gën a rafet mooy nañ ko def jee ci permanence APR.
APR, waaw, foofu tabax nañ ko ba noppi.
Wala buñ ko mënul aussi ñu xool waa AFP am nañ permanence, ñu def ko fa.
Waaw.
Mais man mënuma comprendre ci jamono ji nga xam ne waa coalition Yewwi Askan Wi bu ñu bëggee réunion kër Déthié Fall, ñu ne doon leen ko fi réunion wee.
Waaw.
Bu ñu bëggee réunion kër waa PUR, ñu ne doon leen ko fi réunion wee.
Du fi amee.
Ñoom seen njëm bopp ñuy woo def seen réunion ca palais présidence, au nom de quoi? Fu ñu ko teg? Mais il faut ñu xam ne aussi palais institution la. Te na nga xam noonu lañ ko doon bañalee ki nga xam moom moo di président Abdoulaye Wade, mais moom président Macky Sall war koy nangu moom.
Waaw, ñu ngi ko doon xeex ci jamono.
Kooku ci forme bi la. Leneen aussi lu ma mënta comprendre mooy taxawaayu RTS.
Waaw, rajo télévision.
Parce que aussi Abdoulaye, il faut que ñu xam ne coalition Benno Bokk Yaakaar yitteelu du Sénégalais yëpp la yitteel. Benn parti la ci Sénégalais yi. Mais lan moo tax waa coalition, waa RTS jël réunion bi nga xam ne ab réunion politique kese la, retransmettre ko en direct?
Waay waay.
C'est que bu fekkonte ne sax, Abdoulaye, bind nañ ci suuf publi reportage, mën naa comprendre.
Ñu xam ne Bennoo jënd antenne ba.
Bu baax ñu ne xam ne waa Benno ñoom ñoo jënd antenne bi, mais lii di publi reportage, ñoom ñoo def exprès teg ko ci yoon. Te nag gis nga Abdoulaye, neexul ba neexul, waaye Abdoulaye Wade ni mu gënee ñi fi nekk te dafa bokkul.
Wuute na.
Parce que boo xoolee si jamonoy Abdoulaye Wade, au moins RTS amoon na benn émission boo xam moom la ñuy def chaque mercredi, te lu doyen Mansour Sow moo ko doon animé, ñu duppee ko Pluriel.
Pluriel, way.
Mais benn genre tribune la boo xam ne ni opposition bi dañ fa doon ñëw di exprimer wu.
Di wax waaye.
Mais Macky Sall ak nguuram gi, bañ toogee ci nguur gi ba léegi, amul lenn loo xam ne may nañ ko opposition bi ci RTS.
Waay, jafe na nga seen leen fa.
Mais le fait que ñu jël réunion coalition Benno Bokk Yaakaar def ko en direct di ko seetaan.
Waaw, mu doon événement.
Mais il faut que ñu xam ne ñoom waa RTS, opposition bi dañoo bokk si ñu leen di fay.
Kañ way.
Parce que opposition bi ñu si bari si ñoom daanaka ay fonctionnaires lañ. Te chaque jour ñu dagg leen ay taxes yoo xam ne ni état bi da ko jël daal di koy dugal ci gafakaam. Loolu lay état bi di jël di ko subventionné waa RTS.
Waa RTS.
Kon bu ñu demee ñoom ba war a di couvrir réunion coalition Benno Bokk Yaakaar, war nañ faa mën a couvrir yi réunion coalition Yewwi Askan Wi.
suñu la. Yewwi Askan Wi, waaw, ci lu wér, waaw.
Léegi nag def nañ seen daje. Tànn nañu.
Tànn nañu Amadou Ba.
Nee nañ Amadou Ba la ñu tànn. Bettuñu ah.
Waay, yaa ngi ko doon junju fan.
Parce que xam nga tax?
Weesu, waay.
Gis nga dañu ne naar bu ndaw lu mu dégg rek mu ngi ko dégg ca Xayma ga.
xayma ga.
Te boo fàttali ko fan yi passé rek, am na ci ay journaliste wala ab journaliste boo xam bi def ab téere boo xam ne ni ko jege président Macky Sall.
Waay.
Am na sax lu mu ci wax, dafa def ba avancé comme quoi que ne président Macky Sall xamoon na ne Amadou Ba moo ko fas yéene wuti ci bopp réew mi.
Waaw, depuis 2019.
Depuis 2019. Léegi bu fekkente ne dafa ne Abdou Amadou Ba moo ko nar a wuti fii ci bopp réew mi 2019, lan moo tax président Macky Sall bàyyi ba à 5 mois des élections muy sacrifier Amadou Ba?
muy Da nga jàpp ne tànneef gi ndëgg sërëx ci ndëgg sërëx la ko dugal.
Da koo sacrifié. Non, da koo sacrifié, Ablaye. Parce que yow da lay wóor ne ci 5 mois, gap bi nga xam ne actuellement nii Amadou Ba am na ko, mënu ko résorber.
Waaw. Am na sasu rëy te jàmp na.
Parce que xamul tax. Parce que xamul tax. Parce que dafa am problème bi boo xam ne nii il faut que mu lijjanti ko ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Te mooy ñi nga xam ne nii fu mu toll nii commencé nañu fipp bëgg génn.
Waaw, beddi beddeeku, waaw.
Ku ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo, ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye, ku ci mel ni Mame Boye Diao, ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ak ñi bëgg a dem te duñu wax.
Te dañuy dem.
Waaw.
Léegi nag moom ci diirub 5 weer yi, est-ce que mën naa fexe ba waxtaan ak ñooñu ba dellu si waat leen?
Waay waay.
Benn. Ñaareel bi aussi, moom Amadou Ba mii, naka la war a def tey jii ba charmer population bi, ba population bi gëm ne ko moom la?
Xam ne Sénégal du parcelle.
C'est ça le problème.
Sénégal du yemul rek parcelle.
Léegi nag gis nga, moo tax gis nga Amadou Ba amul chance honnêtement bu ñu waxante dëgg.
Yaakaaroo mu wutu njiitu réew mi?
Xamul tax xamul tax. Bu ma ko doon xelal dama naan ko na nga fexe bu boy campagne ni président Macky Sall bu mu la dar.
Ah, maanaam image yu njiitu réew mi ci wetam du ngeneel ci moom.
Nekkatu lu ñuy jaay.
Waaw.
Maa la ko wax. Tey jii bu fekkente ne dafa na dem campagne électorale, président Macky Sall nekk ci wetam, loolu da koy porter préjudice, da koy yàqal lu bare.
Mun na ko gàllankoor ci lu bari waaye.
Parce que bu ñu waxante dëgg aussi, sénégalais dañoo doyal ci président Macky Sall. Deuxièmement aussi, bu fekkente ne mu amul programme bëgg sukkandiku ci plan sénégalais émergent, loolu du mën a dem.
Waaw.
Parce que sénégalais gisuñu seen bopp ci plan Sénégal émergent.
Émergent waaye waaw.
Moo tax ñu doyal ci président Macky Sall, doyal ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Moo tax man jusqu'à présent maa ngi nekk di listixaar Amadou Ba mi naka la war a def ba gagné. Léegi nag moo wax loolu gën a garaaw. Gars yi dañ ne Macky Sall moo tànn Amadou Ba muy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar.
Waaw. Te nag Macky waxut.
Xaaral ma ñëw de, xaaral ma ñëw, xaaral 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 ma ñëw.
Macky ba léegi ci ndaje ma waxul. Moustapha Niass la jox kàddu gi, waaw.
Xamul tax dañu ne Macky Sall moo tànn Amadou Ba def ko muy coalition Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall tànnul Amadou Ba, waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo tànn Amadou Ba.
Ñoo tànn jox kàddu gi Moustapha Niass.
Léegi nag Macky Sall kan la tànn?
Point d'interrogation. Laaj saay exclusivité nga ma jox de.
Karim Meïssa Wade. Waaw, Macky Karim Meïssa Wade mooy candidat am.
Ci lu wér.
Waaw, bu ñëwee.
Saay fi nga génn tey gars yi yu bari nag sóoraale wuñ ko de.
Ah,
Opération Karim ñibbisi bi kon dina am. Sa waay dina ñibbisi nga yaakaar.
Ablaye, Karim Meïssa Wade bu ñëwee ci biir réew mi bu campagne élection, parce que li ko war li leen mënoon a gàllankoor fu mu toll nii, président Macky Sall mu ngi koy commencé lijjanti, mooy le cas de Karim, le cas de Sonko.
Waaw. Sonko waaw, daanaka mu ngi bëgg a féete boor.
Seen benn obstacle lañ am mooy fexe ba Sonko bañ a bokk ci élection présidentielle yi di ñëw. Léegi bu fekkente ne Sonko bokkul, la nature a horreur du vide.
Waaw, yëf yi.
Te bu ñu waxante dëgg aussi, Karim Wade bu ñibbisee fii ci biir réew mi, nga bañ ko nga nangu ko, dina def tolle ci biir réew mi,
Waaw, mun na am buzz.
dana am bës ci biir réew mi.
Waaw.
Te nag même bu fekkente ne sax Macky Sall waxul ne Karim Wade mooy sama candidat, même bu ko waxul, mais bu ñu demee ba ci biir, parce que moom xam na ne mbërëm bii mu tànn nii, kii mbërëm bii mu tànn nii mënta gañe premier tour.
Waaw. Waaw. Rafet na ngemb waaye mënut a bëre.
Rafet na ngeen mënta bëre.
Mënut a bëre waaye.
Léegi nag xam nga lan moo tax mu jël ko, mu tànn ko? C'est pour gérer waa coalition Benno Bokk Yaakaar, gérer parti APR.
Kon candidat mariirandoo la.
Parce que tey jii moom bu waxoon ne man daal bés ni ki tey daal dem naa fekk ji dem naa fekk ji Massamba Karim,
Massamba waaw.
boobaa coow mën naa am, fantasiru am.
Ah kay.
Léegi li muy def mooy fexe ba lijjanti leen benn candidat, mooy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba. Léegi biir na ko ne moom mii du mën a dem. Bu fekkente ne Karim Wade samp na, Karim Wade am na mille chance pour qualifier deuxième tour. Candidat nag opposition bu Karim Wade mo ànd ak deuxième tour, ñoom ñii ñëpp day jël seen voix sànni ko Karim Wade, Karim Wade falu nekk président de la République.
Xanaa Karim jot na mokkal kàllaama Kocc wolof.
Waaye sa waay, sénégalais yi ñoo toll topp tollatul foofu laa la wax. Ay Karim, ay kopp, ay Karim mooy Kocc.
Ah mais ah mais nag wax ak askan wi ci li ñu nàmp aussi loolu da ci am solo.
Gis nga gis nga gis nga gis nga gis nga Ablaye, gis nga Ablaye, gis nga Ablaye, li ma la wax nii bindu ko téere de. Gis nga Ablaye Wade
Te góor gaa ngi ne tekk nag.
Abdoulaye Wade dafa xarañ ci wàllu politique.
Waaw, góor gaa ngi ne tekk. Li fi jot a xew yëpp.
Li may wax ne nag, ñu bëri daañu ne waaye Seydina day nelaw rek.
Waaw.
Ci li wax teg ko fenn.
Soo ma ne waa xanaa Seydina xel mee Lambert.
Mais Macky Sall, Abdoulaye Wade moo ko créé.
Aha kañ, aha kañ.
Ci ban circonstance la ko créé en 2011?
Aha kañ, waaw.
Abdoulaye Wade dafa dem ba def benn dafa xool daf cartographie paysage politique bi.
Gisutoon kenn.
Gis ne fu mu toll nii ñaari opposant ñoo fi taxaw. Muy kan? Muy Niass Tanor.
Niass ak Tanor. Ndem si Yàlla gi, waaw.
Ba noppi li gën a grave mooy ñoom ñëpp ñu boole seen doole nekk ci benn coalition bu ñu naan coalition Benno Siggil Sénégal.
Siggil Sénégal, waaw.
Moom Wade xam na ne coalition bi coalition gënu ko ëpp doole. Te ñoom ñaar ñi, kenn bu ci jiitee Sénégal rek, boobaa mën na ko porter préjudice.
Mun na ko gàllankoor.
Parce que boobu doom ji mu ngi def xalaat na, mu ngi xalaat doom ji, mu ngi xalaat nekk ci ginnaawam. Léegi naka la war a mën a def pour fexe ba casser dynamisme boobu léegi? Moo tax mu créé Macky Sall.
Macky ñëw créé Karim.
Macky ñëw créé Karim.
Jërëjëf, jox na ma loxo Seydina, jox na ma loxo, waaw.
Gis nga politique moom da nga koy jéem.
Waaw, am na ci solo.
Gis nga Amadou Ba du candidat Macky Sall, candidat waa Benno Bokk Yaakaar la.
Acca.
Macky Sall candidat am mooy Karim Meïssa Wade.
Acca, Bijou ak Adama Ndiaye ña nga jël seen bikk di bind. Ku xereñ la nag ci wàllu politique, Seydina Omar Ba, bari na lu muy wax ci wàllu politique. Bu ñu doxee tuuti rek gis ko ci lu bëree bëri ci loo xamante ne Sénégal mu ngi ci doxee, mu ngi ci tegu ci wàllu politique, ba tax na bàyyi ko xel ca la muy wax ci politique, lu ñu mun a nangu la. Ñu ngi koy jaajëfal Seydina Omar Ba, jox nañu daanaka mbuuraake tey ci baatu askan wi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci kóolute beek ànd beek Walfadjri, jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, jaajëfal Fatou Diouf Faye ci réalisation xibaar yi. Mbokk yi, ñu yendook jàmm ak programme Walfadjri. Yàlla na jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew mi.